Dafa wax ni gàmm gi nga xam ne luñ sos la ginnaaw yonente bi, ñi koy def mën naa am dañ ciy jublu roy chrétien yi nga xam ne ñooy màggal juddu sayyiduna Isa alayhi salaam, waaye mën naa am itam la leen koy tax a def mooy bëgg rek yonente bi rek ak bëgg koo màggal. Nee na fekkee loolu moo leen koy tax a def moom, loolu ijtihaad la boo xam ne Yàlla dina leen ci fay ci cofeel gi ñu am ci yonente bi, waaye bidaa moom kenn du Yàlla du leen ci fay. Ibn Taymiya ay waxam moom day xoromu, ni ko sunu kenn ci sunu mbokk murid yu baax, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Ahmisk, téere bi bind ci Ibnu Taymiya wax tudde ko Fatawa Ibnu Taymiya fil Mizan, ak beneen téere bi tudde Ibnu Taymiya laysa Cheikh al Islam. Boo ko liiree moom jëm Ibnu Taymiya ci moom da ngay am ci moom taxawaay yoo xam ne, waaye lii muy wax nii ne ñi koy def ngir nuróog si maanaam chrétiens yi danañ màggal juddug Seydina Isa, waaye nag bokkuñu ak jullit ñi nuñ koy defee moom, ku ne xam na loolu. Maanaam chrétiens yi dañuy julli nun ñuy julli, est-ce que kon dañuy bàyyi julli ndax chrétiens yi dañuy julli? Xam nga loolu xel nangu ko. Chrétiens yi dañuy woor comme ni ñuy woore noonu, waaye bokku na nun ni woore, xam nga. Est-ce que kon nun ginnaaw chrétiens yi dañuy woor rek dañuy bàyyi la ñuy def? Xam nga loolu xel nangu ko. Maanaam chrétiens yi fii ne dañuy def tasbiix, dañuy tudd Yàlla di sàbbal suñu borom, yor ay kurus, waaye bokkuñu ak nun nu ñuy sàbbale. Est-ce que kon nun dañuy bàyyi ndax chrétiens yi ñoom dañuy tasbiix? La, loolu kenn mësu ko wax. Tey fi ne chrétiens yi ñoom dañuy wax ne Isa alayhi salaam dadaa dekkal ay néew. Loolu nun ñi julli ñi dañ koy wax, mi ngi ci biir alquran sax nag. Waaye nag ñun buñ ko waxee lañ ci jublu ak nañ koy waxee bokkut ak na ko chrétiens yi waxee. Kon ñoom la ñuy def ak nun li ñuy def daa bokkul moom. Te itam du ceegee ni masalan bu fekkee jëf ji ka koy jëf du nit ku baax rek wala mu dem yéefar ci misaal rek, kon jëf jooje moom baaxatul. Loolu it ba tey yëkkul ma ne kenn wax na ko moom, ndax fi ne alquran ji ñu nga xam ne moom la ñuy jàng, tomb yeeg masque yi ki ñuy wax Xajjaaj Ibnu Yusuf at-Taqafi moo ko ci def moom, yonte bàyyiwu ko ci woon moom. Te jullit ñëpp dañ ko nangu, ñëpp di jàng alquran masque yeeg yooyu. Kon léegi dañoo waroon dindi masque yi ndax ka ko ca def du nit ku baax, ndax moom lu ne def na ko ci njombe, Xajjaaj Ibnu Yusuf at-Taqafi. Moo tax loolu waxi nim temi moom day xoromu. Ba tey kon ci ñi nga xam ne ñu nga xam ne moom dañ cee dengi dengi moom, nga xam ne dañ koy wax fii loo xam ne da koy saxal, wax fee itam loo xam ne mën naa mel ne lu koy dingat. Loolu mooy ku mel ne Ibnu Taymiya ak Ibnul Xaaj Abu Abdullah Muhammad ibn Muhammad al Abdari al Fasi borom Madaxal, moom it tagg na gàmm fi ci ay bërëb, waaye nag xas na wala mu ñaawlu yiñ cay def ci yoo xam ne yu naqar Yàlla la, loolu def na ko ci biir Madaxal. Kon ñooñu it am ñoo xam ne dañuy sukkandiku ñoom, fekk ñoom moom saxaluñ waaye weddiwuñ, maanaam weddiwuñ ko itam dingatuñ ko, waaye itam saxal nañ ko ci bërëb. Kon ñooñu moom desu leen boole ci ñi nga xam dañoo weddi gàmm. Kon ñi nga xam dañoo àndu ci gàmm moom bu wér moom ñaar rek la borom xam, ñaari borom xam rek lañ ci diirub junni at yee weesu moom. Ginnaaw bi nag ci at 100 at yii nii gis nga fi ay gaay yoo xam ne ay jàngkat lañ rek, ñoo sunu mbokki taalibe yi ci daara yi rek ñoo bokk di jàng di gëstu itam. Ñoom xëy na ànduñ ci, waaye ginnaaw borom xam-xam yi àndoon nañ ci moom, loolu amul lañ ci wax. Rawatina nag ngir yëpp ànd ci gàmm, maanaam ngir yëpp dañ ko saxal, xam la ci ngirum imaamu Shafii as-Shafiiya. Foofu mën na la indil waxi Abu Samat al-Maqdisi bi nga xam ne Abu Samat al-Maqdisi moom ca mag ña la, ndax mi ngi génn àdduna atum 665 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Jawahirul Bihaar bu Cheikh Yusuf Nabahani, Yusuf ibn Ismail Nabahani, téere mi tudde Jawahirul Bihaar, indi na ci waxi Abu Samat al-Maqdisi ci gàmmu, di ko saxal ak di indi ay cislaayam. Te kooku ab Shafii la bu ñu xam ci ngirum imaamu Shafii. Ku mel alxaafidul Iraqi itam Abdurahim Ibnu Zeynuddin Abul Fadl, moom it Jawahirul Bihaar bu Cheikh Yusuf Nabahani ca xaajub ñetteel ba ci page 393, moom it indi na fa la nga xam ne moom la wax ci ay delluwaay ak cëslaay yi gàmmu. Te kooku it ab Shafii la. Ku mel ne Abu Zar'at al Iraqi Waliyuddin Ibnul Iraqi, kii ma nga xam ne mooy doomi Iraqi mu siiw moomee, Iraqi mi ñu xam alxaafidul Iraqi doom ji Abu Zar'ata, nga xam ne mi ngi faatu ci atum 826. Moom it borom Jawahirul Bihaar indi na ay waxam mu Cheikh Yusuf Nabahani ci Gàmmu ak i cislaayam, te moom Shafii la bu mag bu ñu xam. Ku mel ne Xaafis Ibnul Jazari Shamsuddin, moom it boo demee ci Alxaawi lil Fatawi bu Jalaaluddin Suyuti, moom it ci xaaj bu njëkk ba page 196, diggante boobu da nga gis lam wax moom Ibnul Jazari ci li nga xam ne day saxal gàmmam. Waaw, ku mel ne Ibnu Nasiruddin Dimashqi moom def na ci téere ak ñeneen ñu bare bare ci ay téere yi bëggoon naa ko lim waaye day gën a gudd, ay man maa lim jëmm yi rek ak ngir yi liñ ci wax. Ku mel ne Xaafis Ibnu Nasiruddin Dimashqi moom ab Shafii la woon, Shamsuddin ku ñëpp xam la, xaafis bu mag la, moom it Jalaaluddin Suyuti indi nay waxam ci Alxaawi lil Fatawi ci Xusnul Maqsad, moom it wax na cislaay yi mu am, te moom Shafii la itam bu mag ci borom xam-xam yi magee fa la bokk foofe. Ku mel ne Alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani moom it Shafii la, te gis nañ ni mu saxale gàmm ak cislaay yim ci indi, moom it ay waxam mi ngi ci Fatxul Baari, waaye Alxaawi lil Fatawi bu Suyuti itam nettaliwaat na ko. Fathul Baari nag da ci am yoo xam ne ay diggante yoo xam ne bu dee yi nekk ci machine yi moom léegi da ngay xool doo ko ci gis, loolu jaaxal na ma, waaye Alxaawi lil Fatawi daal bu Jalaaluddin Suyuti moom indi na ko ci. Ku mel ne Jalaaluddin Suyuti ci boobu nag nga xam ne moom day xaafis bu mag a mag a mag, fi ne kooku ci ñi gën a jàmbaar ci te liggéeyal xadis yonte bi ci la bokk. Doon ab suufi nag, moo tax nag xëy na moom mbiram kii ñu ko ak di ko tuumaal ak wax, maanaam tuuma yi ñu ko tuumaal mooy dañ naan xel mi daal neexut ak, waaye loolu lépp amu ci. Maanaam ab suufi la boo xam dafa àgg ci àgg, waaye mi nga moom nag biir moo bind Alxaawi lil Fatawa, boo dee danga fekk lam fa wax ci gàmmu. Ku mel ne Imaamul Qastalaani moom it Shafii la, te moo bind Almawaahibul Ladunniya, wax ci wax yu bari ci gàmmu ak cislaay yi nga xam ne moo koy saxal. Ku mel ne al imaam Shamsuddin Muhammad Ash-Shami al-Xaafizu Shami, borom Subulul Huda war Rashad, téere bu rëy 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 boo xam ne mat na fukki xaaj ak yaakaar naa ñeent, waaw, bu ma juumul wala ñett. Téere bu mag a mag la, mooy téere bi ëpp ci li ma xam ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom it mi ngi faatu ci atum 942, xaafis bu mag la. Moom it wax na lu bari ci gàmmu ak ci silaayam, te moom Shafii yi la woon itam. Ibnu Xajar al-Haythami moom it noonu, al Jawharul Munazam def na ko di ci wax ci gàmmu ak lu wax na ci gàmmu lu bari bari ak ci silaayam, moom it ab Shafii la woon. Ku mel ne al imaam Nuruddin Ali al-Halabi al-Xaafizu al-Halabi, moom it mooy borom téereb Insaanul Uyuun fi siirati al Amin al Mamun, moom it wax na ci lay gàmm, moom it Shafii la woon. Ku mel ne imaam Yusuf ibnu Ismail an-Nabhani, moom it moo def téere bi ñu tudde an Nazmul Badi fi mawlidi Shafii, nga xam ne ci gàmm la ko def. Wax na ci ne waalam bi anna man ahabba ahmada la budda an yahwa ismahu murida, lidaka ahlul ilmi sannu mawlida ardal wara illa guwaatu najda, illa guwaatu najdi wala najda. Mi nga kon loolu mooy gàttaluk ngirum imaamu Shafii moom. Kon da ngay jàpp ne ñëpp rek dañoo maase ci saxal gàmm moom, indil ko ay cislaay itam yu wér ci diine. Bu dee ngirum imaam Malik itam ci gàttal rek mën na maa wax ku mel ne al imaamul Kamal Adfawi ibnu Suleymaan Abul Qasim, génn àdduna ci atum 694. Boo xoolee sarxu Muxtasar Cheikh Khalil bu al imaamul Xattaab, da nga ca fekk ay waxam ci gàmmu ak cislaay ak lam ci wax ci saxal ko. Ku mel ne imaam Muhammad ibn Ibrahima Sabti Abu Tayyib itam gis nañ li mu wax ci gàmmu, mi ngi fi jógee 723. Loolu it mi ngi ci sarxu Muxtasar Cheikh Khalil bu imaamul Xattaab. Ba tey itam al imaam Ibnu Abbad Abu Abdillah ci sarxu Muxtasar Cheikh Khalil bu imaam Xattaab itam indi na ci waxam, moom mi ngi fi jógee 793 ci gàddaay gi. Al imaamu Zarruq Shihabuddin Ahmad Abul Fadl Ahmad Zarruq, ku ñu xam la, moom it mi ngi génn àdduna 899 ci gàddaay gi. Moom it boo demee sarxu Muxtasar Cheikh Khalil bu imaam Xattaab da nga gis wax jam wax ci gàmmu ak cislaay yaak ak nam ko saxale ak te moom maliki bu mag la. Ñi ñëpp ñooy borom xam-xami maliki ñi may wax ni. Mel al imaam al-Xattaab moom ma waxoon itam, nga xam ne moom it ci borom xam-xam magi maliki yi la bokk. Yaxya ibnu Muhammad al Makki mi ngi fi jógee 995.
Moo bind sharxu boobu ma doon wax léegi, Muxtasar Cheikh Khalil la sara, mooy sharxu alxataab. Alxaafiz al imam Ahmad al Maqarri Tilmisaani, moom it mi ngi fi jógee atum 1041, moo bind Nafxu Tiib min Xusnil Andalusi Ratib. Ku mel ne alxaafiz itam Muhammad Abdul Baqi Zarqaani, mi ngi fi jógee atum 1122, moo bind Sharxul Mawaahibi Laduniya, téere bu am solo la. Wax na ñoo ñëpp wax nañ ci silaa yi gàmm, te ñoom ay malikiye ci nattuwaayu imam Malik ci lañ ko jaare. Ku mel ne alqaadi Ibnu Hamdun ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñëwee ci ngirum Abu Xanifata, mën nañ cee tudd ku mel ne alxaafiz al imam Burhanuddin Ibnu Ibrahim al Xalabi, def na taalif boo xam ne ko tudde Ruuxu Siyar, wax na ca ci sila yi gàmmu ak gis-gisu daanaka rek alxanafiya ci gàmmu. Moom mi ngi génn àdduna 956 ci gàddaay ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxaafiz Mulla Ali Alqaari itam ab xanafi la, moo bind al mawridu rawi fi l mawlidi nabawi, nga xam ne ci gàmm la ko bind moom. Moom it loolu da ca indi ci silaay yeeg ak fi mu tegoog ak ni mu bokkee ci diine ak yi ni demee. Ku mel ne Ibnu Abidin itam, al imam Ibnu Abidin Ahmad Ibnu Abdul Ghani Dimashqi, nga xam ne moom mi ngi génn àdduna atum 1307 ci gàddaay gi. Dafa am sara bu mu def ci mawlid bi Ibnu Hajar al Haythami bindoon. Ibnu Hajar al Haythami dafa bind mawlid boo xam ni da ko tudde Nasru Durar ala mawlidi Ibni Hajar, moom la Ibnu Abidin tudde sara boobu. Na boobu it téere bu ñu xam la, ñu muul nañ ko itam, ñu bari xam nañ ko. Téere bu am solo la ci gàmmu. Maanaam ñun bu dee fii mawlidu Barzanji lañuy jëfandikoo, moom la ñuy jàng ci gàmmu, moom la Sëñ Tuubaa daa jàng. Waaye ba léegi si xam naa zawaaya yoo xam ne mawlidu Ibnu Hajar bii nii moom la ñuy jàng, am na ak ñeneen ak ñeneen ko. Ak ku mel ne imam Muhammad Az-Zahid al-Kawsari, di borom xam-xam bu ñu xam, ne ko ab xanafi, mi ngi génn àdduna ci atum 1371 ci gàddaay gi. Bu dee ngirum imam Ahmad ibnu Hanbal itam, moom it mën naa ne moom it ñoom it mën nañ ne ñi ci ëpp solo ñëpp ànd nañ ci mbirum gàmm, tàmbale ko ci alxafiz Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Usman Az-Zahabi. Te loolu boo xoolee lu mel ne Siyaru A'laami Nubala ci xaajub 22 ba ci page 334 ba 335, da nga gis ne kooku moom ci ñi ànd ak ñi indil cëslaay gàmm ci la bokk. Alxaafis Ibnu Rajab Alxambali, Ibnu Rajab Alxambali mi ma waxoon itam, Zeynuddin Abdurahman, moom itam 795 la fi jógee. Boo xoolee boo ci sharxu Mawaahibu Laduniya ci xaaj bu njëkk ba, indi nañ fa ay waxam ci gàmmu, te kooku ak Xambali la. Muy dem ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Kon ngir yi mën nañ ne ñëpp dëppoo nañ ci mbirum gàmmu. Ñi nga ciy seetee ñu néew lañ doon, ñenn ñi yàgguñu biñ feeñee ci 100 at yi, 200 at, 300 at yi lay doon. Ñenn ñi itam maanaam ay néew nañ néew goo xam ni duñ ëpp ñaar, te itam amuñu cëslaay daanaka yu mën a dàq wala yu mën a jàmmaarloog cëslaay yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi am ci gàmmu. Kon gàmmu daal sunna su rafet la, ñu ci bég ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon bisi gënu ko am solo. Bu dee sunu kilifa yi tasawuf yi nag moom, li tax limu ma leen mooy ñoom ñëpp a ci ànd, moom amul seetee, moom ñee moom mooy borom xam fiq yeeg xadis ak yu def noonu. Gàmmu itam teel naa tàmbali, ni ma ko waxoon, ndax Ibnu Jubayr ar-Raxaala wax na gàmmu gum fekke ca Makkal Mukarrama, te moom Ibnu Jubayr moom mi ngi faatu 540. Kon rixlaam boobu wala rixaal, kitaabu rixaal boobu Ibnu Jubayr, loolu ginnaaw moom mi ngi faatu 540, dégg nga, njëkk loolu kon la dem Makka, ci la fekk itam ñuy def bisu gàmm bi nga xam ne ci la ñuy ubbi këru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi di fa dugg di barkelu bisu altine.
Ci nee na moom dafa dem fekk leen ci weeru gàmmu ñu ubbi bërëb boobee. Mi ngoog. Kon loolu day wane ne gàmm moom amoon na njëkk kooki di fa ñëw, mooy Ibnu Jubayr moom. Waaw, te moom ci delluwaay yi gën a yàgg la bokk moom. Waaw, mi ngoog. Kon loolu mënoon naa ci wax yeneen, waaye damay taqulu foofu. Ñu ñaan Yàlla defal nu dégg ak topp. Laaj yi nag xam naa jërul sax may enregistré beneen, mën na maa wax rek ne seetlu naa ci ni daal dayre yi nga xam ne ñoom ñooy dayre yi murid yi te nekk bitim réew, amaan na am nañ liggéey bu rëy daal. Jëmmi dayre yi gis naa ne waras na ci gën a dugal ay programme yi jàngale xam-xam, ndax laaj yi nii benn mel na ne moom liñ koy waxtaane bare na, ndax ñun ñi ñëpp ci yii rek la ñuy wax bis bu set. Maanaam man lii bi laaj bi ñu ko laajee daanaka sonnuma ci dajale bi, ndax yii daanaka yi ci bari waxtaan naa ko ba tey. Maanaam moom la, te ni ma koy waxtaane noonu la ko ñu bari ci yoon wi di waxtaane. Waaye nag li tax xale yooyu jotuñu ci bay laaj-laaj yu mel ni loolu moom wane na ne benn xëy na ñoom dañ dul ñëw daayira, wala bu ñëwee daayira duñ fa déglu xeeti waxtaan yu mel nii, wala boog jafe-jafe daal am na ci foofu moom. Te laaj yi moom laaj yi neexul ba neexul, waaye daanaka laaj salaf yi la xaw a jëm. Day mel ne ab salaf yi mooy laaj, wala bu dul koo xam ne salaf yi mooy laaj it, salaf yi li maanaam jeexital nañ ci moom. Kon nag jëmmi dugal njàngale ci biir programme mu dayra yi moom gis naa ne loolu lu am solo la. Te buñ koy defee ñu seet ñoo xam ni xam nañ bu wér jëmmi sëriñ bi ak lim doon woote, xam tasawuf, te seen xam-xam bañ a nekk xam-xam tond rek, comme xam-xam sunu classe gi nga xam ne dañuy jële ci internet ak yooyu, bañ a nekk ñu mel noonu. Ndax dafa bari ñoo xam ne dañuy wax ci sunu biir te la ñuy wax la ci ëpp fikr salafi la, maanaam ay salafi lañ fikriyan, donte dañuy intisaab, dañuy askanu ci yoon wi. Loolu lu mat a moytu la. Ñooñu buñ nekkee ci daayira sax mën nañoo jël, mën nañoo soppi xeli xale yi, mën nañoo yàq au lieu que ñu gën a defar. Waaye foofu it beneen mbir am na ci, mooy jëmmi maanaam kilifa yi yoon week ak daayira yi, gis naa ne war nañoo gën a jëmit ci muul ay téere, ndax mboolem gëstukat yi nga xam ne mooy sunu classe gëstukat yu ndaw yi, maanaam ay delluwaay léeg-léeg moo leen di te delluwaay yeneen yi lu mel ne sunu mbokki salife yi, ñoom seen delluwaay dafa yomb, internet bi yëpp ñoo moom loo bëgg ci seen téere mën nga ko ci am léegi. Ñun nag sunu téere yii nii ak delluwaay yi lu ci bari fi mu ne maanaam benn doo ko gis, wala boo gisee mën naa jafe ba ngir nga mën koo jënd day seer.